Sëriñ Abdul Xaadir woo ma woon ma ba ma ñëw, mu ne ma demal ci Sëriñ Saalihu, daa am lum lay liggéeyloo, nga defe ko na mu la ko sante, bu la gërëmee gërëm naa la. Loolu sax mën naa ko wax tey ndax daawuma ci àgg, waaye nag liggéey bi dem dem na ak ba agsi fii, man na maa xam ne yaari ngërëm yooyu am naa ko. Te arab ba dafa wax ci biir waxam ba ne wa rubbama anna ihaarun fa kaba. Maa ngi ci li ma sëñ bi santoon boobee ba tey ak ñi fi dikk ci ginnaawam ba ci Seex Muhammadul Muntaxa mu yeesalaat ko, ma nekk ci ba sama borom dogal ñu agsi ci koor gi, am lu ma gàttandu loo xam ne li feeñ na ci sama yaram, ndax yëguma ko woon lu jiitu koor gi. Ba ci aji yi mujj ci koor gi, ajuma yi ci mujj, ci la tàmbalee ak yëg ci man ci tële, ma di ko sooxaale ne naa dem rek, di dem di dem ba ñu wore, ñu dugg ci kor yi, yetti ajjuma moo ci jàll ci sawaal bi, mu des benn ajjuma, sawaal jeex, muy bi ci sun kanam ni ki suba. Ajjuma jee ñu weesu ak néew doole gën di ma feeñu ba ma daanu foofu ci escalier yi bi may yéeg jëm ca fa may xutba, waaye ma sant ko Yàlla, ndax am dem ku baax da laa santoon ndigal di doomi Sëñ Tuubaa, nga di ca def ba mënatoo, ba moom mu xam ne mënatoo, sa kattan wàññiku na, ba daanu boobu ma ci daanu keroog ajjuma ji ñu weesu, àdduna jëpp seereel ma ko, ma xam ne nag la ma sën bi santoon def naa ca ba def ci loo mën ak loo mënut. Bi ko Sëñ Muntaxa déggee, bi ma wooyee jaarale ko ci Sëñ Mustahin, mu jox ma sëñ bi, ma wax ak moom, mu sant ma lool, cant yoo xam ne yi moom dama koy bàyyi ci biir rek. Wax na ma ko, jox na ma ndigalul noppalu ci julli gi, waaye mu ne ma jumaa ji ak barab bi na nga ci wéyal sa liggéey sa kem kattan. Daal di ñaan nag bu baax a baax ci ñaari taxawaay yooyu ñu def ci ñu def ko nun ko bëgge. Kon loolu mooy sababu jox gi ma ko jox baatub liggéey bi tam ne woon ci man, ma delloo ko ko, ndax ni tële di ni man di amee ni la tële di amee. Xëy na sax am na ñoo xam ne ñi xëy na ñoo ma ëpp at te ñu ngi doxi seeni soxla, waaye fii ma toog nii, bu ma doon jóg bala maa jóg dañ may yëkkati, yëgg ci ay escalier mu mel ne jafe na ci man lool, ndax bu ma wàccee ci biir jumaa ji jëm ci buntu jumaa ji jëm si jumaa ji, bant bi laa yor, am ko féete ci sama wet gi, ma jàpp ci mbaggam, am ko ne ci sama kanam yëkkati sama buub ba ma mën a dox. Nga xam ne daanaka mën na lu ma saa bopp dara, yett yooyu yëpp dañ ma koy defal.
Waaye ma sant Yàlla bu baax, ndax sant bi amul tàmbali te amul yem. Ndax ndigal li def naa ci lu ma man, jéem naa ci lu ma tële ba mu agsi fii. Liggéey bi da dul liggéey bu ndaw, dafa màgge. Kon nag bu ma ci amee firnde, ñëpp xamee ne ak tële ñëw na ci man, ndax mbooloo mi ma taxaw ci seen kanam di julli, dayo ba kenn xamul nu mu toll. Waxuma ñu koy dégg ci bitim réew ak biir réew mi ak fépp di ko seetaan. Ma xam ne moom ni ñu koy waxe, ak tële dañ koy gàttandu. Sëñ bi wax na ko. Kon loolu daal mooy li may ubbee kàddu yi. Waxtaan naa ci ak Cheikh Mahamadul Bachir. Sëñ bi yëg na ko, xawma nag nu mu ko yëge, waaye lu mbooloo mu bare bari teg seen bët tey gaaw a tasaaroo. Moo tax sëñ bi daal di may woo ne ma liggéey bi wàcce naa la ci, noppal naa la ci, ndax xam naa ne tële nga. Mu des liggéey bi jumaa ji ak barab bi ak daaray kaamil. Ñaanal ma nag ne ma rafet naa njort bu baax, ndax ba mu waxee loolu ba àggal damaa ñaanal ñaan bu yéeme. Moo tax ma jàpp ne xëy na dinaa ci doxaatu si. Sant naa Yàlla bu baax nag, sant Sëñ Tuuba, sant Sëñ Abdul Xaadir, sant Sëriñ Saaliwu ak ñi ko wuutu ba mu fi jógee léegi ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Sant Cheikh Mouhamadul Bachir mii nga xam ne mooy loxol sëñ bi. Ay fan a ngi nii muy baagante, te mënoon na maa woo ma di ko fekk si, moo dee sukkati ma ñëw di ko fekk si, waaye day jóg di ñëw wax, ñëwee waxtaan ak man, laaj ma fu sama wér-gu-yaram toll ak fu sama man-man toll ak. Mujj mu ne ma nañ toog ba àjjuma ji sës, boo yëgee ci sa bopp ak man nga wéy, boo ko ci yëgut ma jox Sëriñ Mouhamadul Fadil ibn Cheikh Abdul Xaadir ndigal mu wut la ci liggéey bi. Mu wax Cheikh Bass ne ko kon nañ ma dimbali rek ma toog kon te noppalu, jox Cheikh Mouhamadul Fadil. Wax na ma léegi ne ma moom Sëñ Fallu fu ma toll daal la ñaanal de, ndax foofu yi nga nekk day barab boo xam ne moom xam na ne moom xaw ma doy na ma am déet, waaye moom doy na ñëpp. Te it delloo bàtt ba ca ndaalal la, ndax yor na ay war-war yoo xam ne sëñ bi ko dénk mu di ko taxawee, dañoo fa lii dolli ci rek. Waaye nee na ma ñaanal naa la ba tàyyi, ndax xam naa ne bu tële ñëwee ci yow dama xam ne mbir mi du ca mucc. Bu tële ñëwee ci yow ma fa sës. Loolu la ma wax léegi ci kanam mbooloo mi. Kon nag maa ngi seereel mbokk yi, tàmbale ko ci sëñ bii teew, teewal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Cheikh Mouhamadul Fadil mii lappe teewal fi sëñ bi. Maa ngi leen di seereel ne nekk naa ci liggéey bi lu mat 30 at yu tegal ñaar mbaa ñett.
Ñaan yiñ ma ñaanal ñoom ñi ma fi tegoon, tàmbalee ci Cheikh Abdou Khadir, Cheikh Saliou ba léegi si ak ñi seen ginnaaw, ñaan yooyu gis naa ko, ndax musuma jama cim njàng, musuma jama ci julli gi, ci julliin yi, musuma runge, musuma gàgg. Loolu nag li tax ma di ko wax, seere sama cant ci Sëñ Tuubaa la ak sukran wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Kon daal loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom la ci tàmbalee, moom laa ciy wax. Man cee ubbi bopp ñu bari nag, ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñu woote nañ di laaj sama bàyyi, sama noppalu ci julli gi, lii sabab si. Ñii ne lii, ñii ne laa, ñii ne lii, ñii ne laa, mu bari lool. Waaye nag ma xamal ñëpp, adduna bépp, ne leen maa ñaan Sëñ Muntaxa mu dimbali ma ci julli gi, ñu wuutu ma ci. Waaye mu ne ma jumaa ji nag ak barab bi ak daaray kaamil mi ngi ci sa loxo. Bu Sëriñ Basiiru jëlee kàddu gi, lam cay war a dolli dana ko ca dolli. Maa ngi sant ñëpp, di sant bokk yëpp, di sant sëriñ bi, di sant kilifa yi jiitu te taxawaloon mbir mi. Man it may sant, ndax fekkuñ ma ci kawab lal may jéem a wax naa nañ def lii, nañ def laa. Maa ngi sama sago, maa ngi sama xel. Tëll gi ci cër yi la ne rek, waaye yaram wi sant naa ci Yàlla. Kon nag kàddu yi foofu laa koy yemale, jox Seex Muhammadul Bachir li ci war a topp moo taxal ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay nag ñu soxla say kàddu moo tax.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin.
Ñu wax mi ngi dem.
Linnaas. Alhamdulillahi allazi hadaana li haazaa wa maa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe murid yëpp, ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha ak kàddoom ak xalaatam lañuy jéem a jottali tawsiyaat yi nga xam ne moo bàyyi ko ci moom, jéema ko ci mboolem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ak mboolem mbokkum jullit, ndax innamal mu'minuuna ixwatun la ci sëriñ bi waxoon, inna shaytaan lakum aduwwun. Dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun ak tey la, inna shaytaan lakum aduwwun ak nax la. Mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag, tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun, nax gi ci inna shaytaan lakum aduwwun mënu ko yàq. Kon lu muy wax jullit yëpp lay wax. Kon ñu ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigalu sëriñ bi, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ak wér, gën a dolli kattanam ba mu gën a yëkkati liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ndax waxuma du ko yaakaar Sëriñ Tuubaa, waaye képp ku bëgg lu baax rek ak yàggam fi, xam nga ne njariñ lu rëy rëy la. Moo tax ñëpp maase ci bëgg mu yàgg fi, ndax lu mu fi gën a yàgg lislaam gën a yëkkati ko, lu mu fi gën a yàgg it yoon murid gën a yëkkati ko. Ndax moom itteem jëpp ci li muy baagante génnut jaamu Yàlla, liggéey Sëriñ Tuubaa. Man damay yéem sax, ndax ba ci koor gi damay wax ne sëñ bi di ko xool ci moom danga du amul lay, ndax moo lay ëpp at fuuf, dàq laa jaamu Yàlla fuuf, Gën laa xat fuuf, ëpp la yitte fuuf, te ma njàng mi du ko manqué. Kon wenn lay wooy mën am rek mënut am. Moo tax bi may ñëw ma booleeg Cheikh Mamadou Fadil di jarbaatam. Xam ngeen ne lu mel ne lu ci ëpp moom la, moom ku mu yónnee moom lay boole moom. Muy loo xam lu yàgg la nag. Kon ñu ngi nuyu Sëñ Maamun di teg nuyoo bi ci sa loxo ak suñu bokk bokk yi ñu fi nekkal yëpp, nga xam ne buñ la tuddee rek moom na leen yóbbaale. Dañ jot li kàddu sëriñ bi ak cantam ak ngërëmam ci liggéey bi ngeen ko nekkal, muy jumaa ji nga xam ne lim ci mujj wax rek doy na sëkk. Buñ ko mënoon def wurus ak jamaa sax la wax, yaakaar naa kon moom lañ koy def, ndax xam ne ji Sëriñ Tuubaa daal woon. Ndax Cheikh Mamadou Farid daa waxoon ne sëñ bi daa waxoon ne jumaa ji sëñ bi ba mu leen woowee da leen wax ne leen ku ci jiitu jiitu ba faw, ku ci feeñ feeñ ba faw, ku ci nëbbu nëbbu ba faw, ku ci ëpp daraja yaay ëpp daraja ba faw. Kon lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Mamadou Moustapha ci mujjug sëriñ bi, ci mujj gi booba sax fekk na tuuti la fi sëriñ bi amaat, ñëw na fa siyaare si rek, sëriñ bi ne ko Modou Moustapha mbaa sama jumaa ji yéen a ngi ciy góorgóorlu, na ngeen xam ne lu sotti la ba noppi, dara mënu koo te am. Képp ku ko nar a gàllankoor nag, bu dee borom ndombal tànk danañ watt ndombal tànk la, bu dee keneen it lëf dana ko gaar loo xam du ko tal. Kon jumaa ji moom mooy liggéeyu sëñ bi. Cheikh Mouhamadou Mountakha it dégg ngeen kàddu yi mu ci wax, muy kàddu yoo xam ne yu baatin la, yoo xam ne mëneesu ko wax. Tax na mu wax ne li des ci liggéeyam bépp ci jumaa ji la koy jëmale, ndax ndigal la, ndax moom day dàkk rek, dàkk bëgg sëñ bi, waaye xam na ne ndigam da doon dàkk rek sëñ bi joxoñ ko, gëstootul fenn fu dul jumaa ji. Kon sëñ Maamun, sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la sant la it Yàlla, ndax tawfeex ju rëy la ci liggéey bii, ndax jumaa ji moom mooy léppi sëriñ bi. Kon nag ku am tawfeex yi jiite fi 32 at wala ñett te defoon ko ci ndigalu Sëriñ Saliou, loolu cant gu rëy rëy la, ndax loolu yombut. Ndax Sëriñ Buxaari 20 at yi mu fi am sax dañ ko daa yéem, dañ daa yéem ne moo gën a yàgg ci imaam ji, waaye Yàlla def na fa tabaarakallaahu jiitu nga ko lu bari fa tabaarakallaahu. Kon liñ lay ñaanal suñ Borom gën a dolli sa kattan, gën a dolli sa wér, ndax ni la ko sëñ bi waxee rek, jaamu Yàlla kenn du ci wàcc, ndax ku xool ci moom rek xam ne jaamu Yàlla kenn du ci wàcc. Liggéey Sëriñ Tuubaa itam la Sëriñ Mënu bi daa wax rek, am murid du wàcc, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Moo tax dalaa wax ne la wàcc naa la ci liggéeyu jumaa ji, ndax loolu ay cër a koy def. Boo demee ba mënatul nag, yéene dañuy wax ne ko sëñ bi waxoon, niyyatul mu'mini ablagu min amalihi. Waaye daa waxoon ne loolu nu ngeen ko firee, ñu ne ko mooy yéene julli moo gën a jëf. Mu ne niyyatul mu'mini ablagu min amalihi, dafa mel ne daa wax ne yéene dafa mel ne dangaa ñëw ci ronu garab, moom sëñ moo ko waxoon, nga yittewoo ci meññal na, nga yóotu fa sa loxo ba fa sa loxo jëm te jotuloo ko, suñ borom lay la biir ne la wutalub lonk, nga wutalub lonk, lonk lépp fekk sa fi nga toog. Ñaan loolu mooy niyyatul mu'mini, da ngay jéem ba tële la yow suñ borom door ko mottali. Wax na ci wax ju gudd la joo xam ne ngir leeral, waaye kon mooy li nga def yow, jëf nga ba yéene ba fa nga mën a àgg, nga ñaanal sa bopp sëñ bi mu yeewi la. Waaye sëriñ bi wax leen ne la liggéey Sëriñ Tuubaa kenn du ci wàcc, dama lay teggil jiite gi, ndax xam naa loolu moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Waaye jëmmi lii liggéey jumaa ji ci boppam nag ak daari kaamil ji ak barab bi nam la ko dénkoon sañu koo dindi, ndax daa fekkoon ñu dénk la ko noppi, Sëriñ Saliou dénkoon la ko, te Lu mu fekkoon Sëriñ Saliou def ko, da ko yokk waaye du ko wàññi. Barab bi Yàlla def ci jamono Sëriñ Sidi Muxtaar, ci boo ko Sëriñ Sidi Muxtaar tegee ci loxoom, mu tànn la teg la fi. Nee na loola it kon na nga war a na nga yore woon liggéey ba dara wàññiku ci. Kon nag yow kon kenn du leen soññ ci ni ñu ko war a ndax xam ngeen ko te kii maa itam am ci, ndax Sëriñ Tuubaa moom suñ borom da ko may gis bu neex na ko Sëriñ Abdou daa waxee. Sëriñ Tuubaa gis bi dafa neex lu ne ci kanamam rek ko gis xasida yi rek waccaxal binaa iya binaa ilmi wa xamalin bi sunnati wa xilmi, nga xam lu noppi la ba noppi mbirum yëpp noonu la mel. Lépp itam da koo leer. Daa waxoon ne ci njaarim la ma suñ borom wane li nar a xew sama ginnaaw ma fàggu lépp. Ndegam nag ba muy digle jumaa ji daa waxoon ne daa woo ay Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno ne ko jiite liggéey bi jumaa ji sax ñu bari xamuñ ne tàmbali nañ ko ci kanamu sëñ bi. Mooy fi jullikaay bi nekkoon dañ ko toxal. Maam Thierno moo nekkoon jëwriñ ji liggéey bi. Mu ne ko Sëñ Modou Moussa ak Sëñ Balla Coro nañ dox sa nañ doon say ndaw sa digg ak tubaab yi ak ci liggéey bi. Daan ne Cheikh Mouhamadou Farid ak Serigne Massamba dem leen ci carrière ba. Daal di wax Sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke Buso na nga ko xeblaal ci wax itam ci lu ñu bari yéemu mooy Sëñ Buso Ilimaan ba mu njëkkee julli fekk na fi Soxna Fat Ja. Soxna Fat Ja dafa daanu jël ndax la ci Sëriñ Tuubaa waxoon borom saam te muy ab sëtam. Kon suñ moom lépp lu ngeen gis ci mbiram rek am na lu ko waral. Moom mii nag maanaam Sëñ Mbàkke Buso ci lu wóor sëñ bi daana wax ne sa ci suñu son bi laa ko déggee sama jumaa ji ca Tuubaa de bu àggee ba Mbàkke Buso di ko jiite, bu ba Mbàkke Buso di ko jiite. Kon nag boo amee tawfeex dib sëtam doomu Sëriñ Tuubaa tànn te diisoowu ci kenn, kon loolu tawfeex féetewu ko. Wax na am na ci yoon loo xam ne sëñ bi daa wax ne sama jumaa ji ca Tuubaa de bu àggee ngeen di fa julli ma leen di gis te du ngeen ma gis. Loolu mooy laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar. Kon dañ lay ñaanal rek li ci des lépp mu sotti ci seen loxo ba dund lu ëpp 100 at, ndax Yàlla mën na ko te tëliwul lu ko te tëliwu ko. Ginnaaw bi nag sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ci boppam moo tànnal boppam Cheikh Mouhamadou Fadil mu Cheikh Abdoul Khadir, wax ne amul dara lu muy soppi ci jumaa ji. Comme suñ maamoon am na ngànt fa mu taxawoon na fa Cheikh Mouhamadou Fadil taxawee, ndax loolu itam lu kiimaane am na ci lu ma wóor lu ma nangoo ca lam ñi Sëriñ Saliou yéenoon na yàgg na ci mujj Sëriñ Abibu bi mu tàmbalee màggat xalaat jox ko Sëriñ Fallu daana, waaye li ma jaaxal de at yu néew yi ginnaaw bi la ko door a yebal muy jiite Masaalikul Jinaan ak di ko ubbiloo jàkk yi. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi itam xam ngeen ne bi mu demee ba am gànt yan bi nekk ci loxoom la Cheikh Abdou Khadir yoon ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mourtada yor ko ba mu fi bàyyi ko moom moo taxawee liggéey bi. Bi mu demee ba xam ne liggéey bi diis na nag mu jël Sëriñ Fallu jiital ko ca. Ànd nañ ba taay ci robi kilifa yëpp booba tëli àggugut fii, waaye teewul bu agsee danaan Sëriñ Fallu na jiite. Kon ab joxoñ la woon, kon day mel ne joxoñu Sëriñ Tuubaa la. Te Sëriñ Fallu itam mate na ko sëkk, waxuma sax doomu Sëriñ Abdou Khadir ji, waaye koo xam ne ba mu tabaxee jàkka ak léegi mën na fa fanweeri at dëkk ci néegu seng. Loolu kon day fàttali rek Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdou Khadir itam noonu la meloon. Jàkka ji moo njëkk a nekk terrasse ci tabaxam. Kon Sëriñ Fallu mate na ko sëkk, doy na ñëpp, ñu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp ñor leen, doy na leen. Te am na ci tawfeex it ndax maamam Cheikh Ibrahima Fati mooy ab sëtama te moom la sëñ bi liggéey la woon jumaa ji. Kon loolu jën tawfeex la. Cheikh Mouhamadou Fadil mi ko àggale itam njëkk koo jiite Moom lañ ko tudde Cheikh Abdou Khadre toppaat ca. Kon boo bëtu ko duggaat ci loxoom, kon demee lépp junj Sëriñ Tuubaa la. Kon moom kon noonu rek la demee. Kon dañ ko ñaanal moom itam, ni ko Sëriñ Maamun taxawee woon, Yàlla na ko taxawee lu ko ëpp te bañ am benn gàllankoor, benn jafe-jafe. Sëriñ bi wax ne ñi nga xam ne ñoo doon ay naayibam, te ka ci jiitu di Sëriñ Afe Buso ak Sëriñ Baara Buso, nañ xam ne ñoom itam ñooy naayib bi Cheikh Mamadou Fadel. Ndax ku ne xam na ne boo demee Makka ak Madina ay imaam yu bari moo fay ne. Loolu itam comme ñoom nañ ko xamee noonu, xam ne liggéey bi benn liggéey la. Kon loolu amul dara lu ci bi soppi. Lam ca dolliwaat rek ne naa ko ci wax mooy ñu gën a sàmmonteeg war may barab bi, xam ki fi tëdd, xam ne jumaa ji bokkut ak jumaa yëpp. Liñ sañ wax jumaa yëpp sañu su ko wax jumaa Tuubaa. Nee na bayaan bi nga xam ne nag joxe woon na fi ndigal bu wax suñ moom mii la ko joxoon sax, la joxoon ndigal le ne ko bu jàngatee arab ba na ko def wolof, ndax nee na xutba bi li muy jariñ mooy nit ñi dégg ko. Ginnaaw ba mu soppiwaatee ndigal le nag wax ne nañuy jàng bayaan bi, mu wax ma ne naa wax waa Moukhaddamatoul Khidma yi nga xam ne ñooy taxaw loolu, ñuy gën a leeral bayaan bi ba nit ñi di dégg diine ji bu baax, di ko ci tàmbalee, di ko ci yemale te bañ cee doon leneen. Neen daal bëgg na ñi julli si bayaan bi nga xam ne ilimaan ji dana ko def, ñu koy jàng bu baax ba nit ñi dégg ko bu baax te bañ koo gàttal te yemale ko ci. Ndax jumaay Tuubaa du barab boo xam ne li ñuy wax actualité duñ ko fi waxtaanee. Am na yeneen barab yu ñu ko mën a waxtaanee furu jumaay Tuubaa. Nee jumaay Tuubaa joom nañ ko yemale ci diine ji ndax dafa jege sëñ bopp. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne wax na ko, ak sant leen nag ci taxawaay bi, ci koor gi, yitte ji, bàyyi seen yitte yëpp ak seen soxla, nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu la kenn amul lu ko ëpp. Kon mi ngi leen ci ñaanal. Kon suñu affaire ngi nii di agsi mooy kon se wa shahida shahidu min ahliha. Kon ñu ngi jeexale foofu kàddu yi di ñaan ni ko sëñ bi diglee rek, Yàlla dimbali ñu, ñu am kàttan ak wér, def ko ni mu ko bëggee. Ndax Sëriñ Saliou kat daa wax naan ndigal ab caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Kon ndigal li rek mooy li ci am solo. Maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Mountakha bi muy yóbbu Cheikh Serigne Moustapha Serigne Abdou Khadir Masalik, ndax moo ko tànnoon. Ba mu jógee kër Serigne Sidi Mokhtar boo moo Serigne Cheikh Serigne Abdou ñu ànd, damaa ne ci sama biir kër gi rek ñu jekk-jekk ne ma Serigne Mountakha ak seen ci kër gi, ma gaaw génn ci ñu toog saal bi, mu ne ma Serigne Sidi Mokhtar ke laa doon waxtaanal ci mbirum Masalik, ndax ku ko mën a taxawee, ndax Serigne Abou mu fa newoon dafa am gànt. Serigne Sidi Mokhtar nag nee na ma delloowaat nag lépp. Man nag li ma xalaatoon mooy dama noonu naa la ko yëgal bala ma ko wax. Muy Serigne Moustapha Serigne Abdou Khadre daal doy na ma sëkk ci taxawaayu Masalik. Ba moo ko waxee ma ne ko waaw, loolu de Mbàkke mat gi de moom mat na ko sëkk moom. Bu fekkee juggi du diis ci moom de, moom gis ma ku ko dàq. Sëriñ Muntaxa ne ma ah, ñun ñi ñëpp kay li ñuy def mënuñ ci dara. Kon suñu ko bañ baat boobu la ma ci def dama ko fàtte ba léegi. Ma ne suñu ko bañ kat ndax ñun ñëpp li ñuy def mënuñ ci dara. Kon ñun ñëpp nañ ko jàppe noonu rek. Yaa fa ñu ngi nuyuwaat bu baax di sant. Di leen gërëm, di leen ñaan bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.